Ñoom seenut ko. Kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi amee sa ndab di ñëw di taataan ci géej yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir loo fa am. Loolu la la bàyyi wax: wa kullu wa min aayihi aayu nabiyina qablahu. Mbooleem kaawteef yi nga xam ne moom la yonent yi jiitu woon mës a indi, ñu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa kullu aayin ata rusulu lkiraamu biha fa innama ittasalat min nuurihi bihimi. Bu sayri ne mbooleem kaawteef yi nga xam ne yonent yi jiitu mës nañ koo indi, ñu ngi ko jëlee ci kaawteef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne Yàlla defal na ko tajalli itam, fàdduwut comme ni yonent Yàlla Muusa fàddoo. Yàllaa ñu nettalil ci Alquran ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa des, dafa des ndax am na jëmm, am na tur, am na melo. Loolu yow miy dox ci Yàlla, boo doxee mën ngaa dox ba àgg ci luñ naan alxaqiqa al muhammadiya, waaye yaakaar naa ne doo dox ba àgg ci alxaqiqa al musawiya. Wala am na almashrabul musawi, mën naa am, wala almaqaamul musawi, waaye alxaqiqa moom ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la am. Moo tax mënutoon a fàddu, dafa des ba ay cëri zaahiram sax dañoo des. Jàngal aaya ba bi Yàlla waxee ne jege na yonent bi Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege na Yàlla ba àgg ci qaaba qawsayni aw adna, ni ña xala jege ñaari xoccami wala mu gën a jege loolu. Bàyyi ne foofu ñaar jëm mu nekkatuñ fa, benn fa des, taxut mu fàddu. Yàlla nee na maa zaaxal basaru wa ma taxa, bëtam sax rafut. Maa kadabal fuaadu maa raa, li kaawteef bi rëy rëy, li mbir mi yéeme yéeme, xolam dafa dal, soppeekuwut, tàggoowut ak sagoom. Moo tax shaacir bu mag sufiyanka buñ naan Alburci daan na wax ne: ida qaaranta lafdata lan taraani bima kadaba alfuaadu fahimta maana, fa Muusa xarra maghshiyan alayhi wa Ahmadu lam yakun li yaziga dihna. Boo comparé diggante fi Yàlla wax yonent Yàlla Muusa ne ko lan taraani ak fi Yàlla waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa kadaba alfuaadu ma raa, nee na da nga dégg maanaam mu yéeme mu nekk foofu. Ndax Muusa bi mu àggee fu mu war a àgg ci tajalli, dafa jeex, nekkatu fa. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, bi mu fa àggee, li mbir mi kawe kawe dafa des. Mooy ne li tax loolu mooy yonent Yàlla Muusa moo ñaan rabbi arini anzur ilayka, moo tax ñu ne ko lan taraani. Moo tax itam bi tajalli bi ñëwee àttanu ko. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanut, dañ koo may. Loolu boo demee ci Baay mu ngi lay wax ne mooy différence diggante xalil ak xabib, soppe ak xarit.
Te xam nga léegi porté xaal jàmbur ak a bëri. Gis koo xam ne day liir ñaari baat rek di doxee ne xaal boobu la nekk te neewu ci. Mu ne balaa nga ko doon xam sax ngay oote ne borom xaalis nga, nga nekk ci mbooloo bañ tagg la, parce que xaalis bi dëgg moom ba suba doo génnee dara. Waaye ci Yàlla la gën a garaaw. Di oote woo ci Yàlla lu dëgg moo gën a garaaw. Mu ne maa ko téye ndax bugguma ta soppe yi jàngee ci, ndax mbir mi ci yoon wii mooy yëg-yëg ak yëg-yëg ak janoo, waaye nekkul mbiram jàng. Fekkoon mbiram jàng nañ ko bàyyi ci téere yi ñu jàngal ñu ko comme ni ñuy jàngale yajibu lillahi al-wujud wal qidam. Te ci noonu moom Mawlana Cheikh Ibrahim bind na mbokkam Maam Haadi di ko wax ne ko: walladi tasmau min alsinati man yaddaci aljazba kulluhu kadib. Ñi oote jazbu te wérut ci ñoom, la ñuy wax lépp fen la. Bàyyi ko wax de, ndax bàyyi ba muy ñëw di dundal xam-xam, di dundal maarifa, dàq fen da cee bokkoon. Uxyi al-uluma kada uxyi al-maarifa la mayla lilchatxi waddaawa wala alkadibi. Dàq fen dafa bokkoon ci programme am bi, fen bokk ci. Yàlla mi ngi ko tënk ci jàngaleeg Mawlana Cheikh Ibrahim. Jàngale boobu nag, ku sawar ba bëgg a ut leneen, xamal ne leneen loolu jeex na. Afalat nujumu hudan fama min muhtadin illa bi hadyin min abi isxaaqi baxri alulumi wa qutbi daairati alfana nuuri zamani wa saabiqi subaaqi nusixat bihi ayatuhum ayatuhu la nasxa yadxuluha baqa albaqi. Ahmad Tijaan Usmaan mu ne biddiw yi daan jubale weddi wut seen am de, waaye fi mu ne dañoo delluwaat.
Bidiw kay sax yow comme bidiw la rek, dafa génn rek bu day delluwaat. Fa ma min muhtadin illa bi hadi min abi Ishaqi. Ku bëgg a njub, mu ne njub gaa ngi ci loxo Baay. Taggee ko ay maqaama yoo xam ne ci biir maqaamam lañ nekk. Xutbu zaman, nuur saabiqu subaax, jiitu ña jiitu, nangam nangam ba mu jeex. Waaye nag ne ña ñëwoon am na luñ amee woon, Bàyyi folli na ko, indi fi loo xam ne kenn mënu koo folli. Hadamtu alladi qad assasuhu wa innani bi sirril muqafa la yuhaddu bina. Yal na Yàlla xool jëm ci ñun bët yërmande ak bëtu ngërmande. Yàlla dimbale ñu liñ xam akas néew, Yàlla na ko Yàlla.